Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi am so Actu Sport, di leen wax nag ngeen abonné. Di ñëw nag revue de presse jeudi bi, jeudi revue de presse tey si alxames ji. Lu jëkkee si xam ne journal bi nga xam ne moom moo di Record. Record tey publié na ci journalam wax ne Ismaïla Sarr dafa war a jóge fi nga xam ne moo di Newcastle jiite fi nga xam ne moo di West Ham pour def saison bu baax, ndax West Ham xam ngeen ko daaw def na saison bu am solo yi nga xam ne moom moo di Premier League Angleterre. Ki nga xam ne moo di doomu internet, doomu Sénégal bi di international Saint-Louisien bi di Ismaïla Sarr, déwén incha Allah day ren jii nii day jóge fi nga xam ne moom moo di ay club bi nga xam ne moom moo di Watford, day ji di jouer fi nga xam ne moom moo di West Ham. West Ham nag pare na, def na seen accord am lépp ak Ismaïla Sarr. Ismaïla Sarr nag déwén incha Allah West Ham lay. Journal Record ñëw fii si Premier League Angleterre, ñëw si équipe bi nga xam ne moom moo di Arsenal. Arsenal tey nag def na seen recrutement bu baax, parce que officialisé na ki nga xamante ni moom moo di international égyptien bii di milieu terrain égyptien bi ñëw Mohamed El Ghazi. Mohamed nag ñëpp foogoon na ne Arsenal da koy bàyyi mu dem, mais Arsenal nag def na effectif am, nee na da ko bëgg a renforcer si milieu terrain ba. Moo tax attaquant bu baax ak Gabriel Jesus, ñoom ñaar nag présenté na leen club bi pour une trois saisons yi nga xam ni mu law ak moom lañ war a amaat ci nga xam ne moom moo di équipe Arsenal. Arsenal nag ren jii nag ñoo ngi koy xaar pour mu def saison bu mucc ayib, saison bu baax, parce que Arsenal ren jii nii am na ambition. Ren jii nag dafa bëgg a jouer xam ne moo di premier rôle bi nga xamante ni moom la daan jouer ci année 2007, 2008, 2009 yi. Foofu noonu nag la président yi bëgg ni foofu la bëgg la wax ni Arteta loolu la ko sas pour mu defal ko saison 2022 2023. Nu ñëwee transfert bi nga xam ni moom la gars yi di wax naan xalam demoon na bay ne far mu dog, parce que ki nga xamante ni moo di FC équipe bi nga xam ne moo di FC Barcelone defoon na accord ak Bayern Munich bi nga xam ne Lewandowski waxoon na définitivement war a dem bi nga xamante ni moo di diwaanu Barcelone. Mais nag ki nga xam ne moo di président Bayern yi dañu andiwaat beneen, dañu dugalaat beneen complication, parce que ñoom nag dañu xam le ni ñoom nag argent liquide la ñu bëgg a jël, bëgguñu jël bépp nga xam ne beneen transaction bu dul argent liquide, parce que ñoom dañu yaakaar ni Bayern FC Barcelone amul xaalis liquide bi nga xam ne war na ko war am pour mën jënd équipe, pour mën a jënd joueur bi nga xam ne moom moo di Lewandowski. Lewandowski nag moom bu def na ambition am, bëgg def nu may def le tout pour def ay immédiat pour bëgg a dem def ay relation bi nga xam ne moom moo di Bayern na bëgg a tekk loxoom. Mais président Bayern yi ñoom fi ñu taxaw loon taxaw, nee na ñoom l'argent liquide la ñu bëgg, parce que ñoom xam nañ ne Barcelone fii léegi 2 ans doolu existé ti, amatul matière financière bi nga xam ne doole ji nga xam ne war na ko may pour mën doxal. Loolu nag la FC Bayern na bëgg, moo tax ñoom l'argent liquide la ñu bëgg. Ñoom nag loolu nag moo tax problème bi am, moo tax instant bii ni transfert bi nga xam ne ñëpp yaakaaroon na c'est définitif, am mu ngi andi tuuti complication, nekk transfert boo xam ne nekkatul définitivement.